قصائدي قلوب الحملات
لنفسي وهي بشر للكملا.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi xuril mayamin wa man ihtada bi hadihi ila yawmi din. Wa radiyallahu an cheikhina wa rajaina wa sanadina hamid liwal islam al mujaddid akbar Cheikh Ahmadou Bamba nafana Allah barakatihi wa bi kalaami asfi sudur al xawmi al muminina mughniyan an nawmi wa bi tawaalifi anil xuluba man yaltamisuna al ilma fi kulli zaman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi nga xam ne yéen a safoo seen télévision Mafatihul Bichri, tey nag xam ngeen noonu ñu leen ko waxee léegi ci njëlbeen gi, ñoo ngi fii ci kër Soxna Codou Kandji, muy amal bis bu am solo boo xam ne muy bisu xasida, waaye tudde ko xasida gu mag gi nga xam ne mooy xasida ak Sindiidi, waaye mu tudd waajtaayu Poroxaan. Xam ngeen ni ñu ko waxee woon ci annonce ba, kii nu jàkkaar lool mooy Serigne Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Cheikh Abi, muy kenn koo xam ni wax dëgg Yàlla dafa mel ni bu ñu dee def bisu xasida, rawatina bisu Sindiidi, tuddee ko ko, képp ku ko xam wala nga yàgg koo gis da nga xam ni moom mérito na ko, ndax mooy ki nga xam ne naka jekk day sonn ci xasida yi, waaye naka jekk day sonn ci taalibe yi, waaye naka jekk day taxawal bis yu mel ni muy bisi xasida. Muy loo xam ne ni ma ko waxee saa su nekk, dañuy gis ni bokk na ci ñi nga xamante ni ñaanuk Serigne Touba googu bu doon lu ñu war a rempli, moom bokk na ci ñi ko rempli, muy zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Kon nag loolu bu amee, ñun ñëpp ñu ànd di waaj bis bi ba tey jot, Yàlla dogal it ñu tuddee ko bis bi, darajaale ko ngir jëmmi Serigne Touba. Mel na ni loolu rëy la, ndax lépp luñ tudd Serigne Touba, képp kuñ ci darajaal rek yow am nga ab cër ci Serigne Touba. Kon Serigne Abdoul Ahad, ñu lay laaj tey yëg-yëg bi nga xam ne am nga ko ci bis bu sell bi nga xam ne bisub Sindiidi la, te ku ne xam Sindiidi noonu nga xam ne noonu la demee, ba pare mu tabbiwaat ci biir waajtaayu Poroxaan, nga ànd ak say taalibe, ànd ak say bokk, ànd ak mboolem ñi nga xam ne ñooy ahlu Sindiidi, ñu fas yéene ñëw fii ci kër Soxna Codou tey di fi def bisu xasida te dara jaale ko. Ban yëg-yëg nga am ci loolu ak ban soññeet ngay def ci rawatina ci xasida yi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Suñ ko soo ñu ngi leen di delloo am nuyoo bu baax a baax, di leen baalu àq te di leen baal àq. Yëg-yëg biñ ci am mooy bisub xasida la rek. Bisub xasida moom bisub Sëñ Tuubaa la, ñëpp ci bokk yam. Ñu am pas-pasub fépp fuñ koy defee, bu ñu son borom mayee wér gi danañ ko teewee. Loolu moom dañ koo jaayante moom mii nag. Waaye nag da ci am ñoo xamante ni dañuy ay boromi pas-pas yoo xam ne da nga leen cay ñeewante bu baax a baax sax, ba nga xam ne moom mi bokk na ci ñooñu. Muy koo xam ne ku am pas-pas la, du ko doon ku bëgg sëriñ bi. Moo tax bàyyi nañ ko xel bu baax a baax a baax, ndax aw doxinam ak pëseefam ci sëriñ bi. Ku ne xam na ko ni mel ci Soxna Jaara, di ci taxawal am ay daara ak di ci dox ay yëngu bu baax a baax, tey dox ci xasida yi, di ci teete gone yim àndal, di leen toq ci xasida yi bu baax a baax. Loolu moo tax bis bii nga xamante ni at mu ne dana ko amal, fu mu nu mën a fekk dañuy bàyyi yitte yooyee ñëw ànd ko ak moom ngir bisub Sëriñ Tuubaa la. Ndax dañuy xëy jàng alxuraan, jàng xasida, waxtaan ci sëriñ bi, yeewee ko. Loolu moom yaakaar naa képp ku koy taxawal fu mu mën a nekk jar na nga sol say dàll dem fekk ci ko foofa. Yëg-yëg boobu rek lañ ci am, xam ne Sëriñ Tuubaa rek lañ ci yëg rek. Waaw, loolu tax loolu mooy yëg-yëg biñ ci am.
Waaw, kon xam naa loolu da nga ñuy baaxee tuuti rek ci xasida gi nga xam ne moom la wooteel muy Sindiidi, ak it soññ ci rawatina ci xasida yi.
Xasida yi moom li may ci faral di wax rek mooy xasida yëpp a yam, maanaam muy Sindiidi, Matlabu Sifaayi, Jaalibatul Maraaxib, Jaawartu, yëpp benn bu ci nekk rek yow mi koy jàng lan moo tax nga di ko jàng, lim jóge ci sëriñ bi. Lépp lu jóge ci sëriñ bi rek, moo xam xasida ak fukki way ak ñaar la, moo xam téeméeri way la, moo xam junni way ak nangam la, loolu lépp benn la. Su ko defee yow yaa xool gi nga bëgg a féetewoo rek nga jël ko féetewoo ko, def ko saw sas. Mi ngi mel ne rek njabootu sëriñ bi mënoo jébbalu ci ñëpp, waaye da ngay xool kenn nga féeteeg moom, ndax ñëpp la doy. Waaye ndax koo ciy jokkit Sëriñ Tuubaa rek a tax nga xool kenn def ko sab sëriñ, ñi ci des ñëpp nag nga wóolaranteeg ñoom, na nga def sab sëriñ nga def leen ni. Xasida yi noonu la, da ngay xool yi nga ci mën a jàng nga jàpp ko féetewoo ko, di ko jàng bis bu set, di ko jox Addee sëriñ bi. Yeneen yi ci des yëpp nag, boo ci mën a barkeelu nga barkeelu ca, boo ci mënta barkeelu nga jël ko denc ko di ci sotti parfum di ko toppatoo, moog la ngay jàng rek ñoo yam, waaw.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon noonu lañ ko àndee woon ak sëñ Abdou Lahad Mbacké sëñ Cheikh Abi. Xam ngeen noonu ñu ko waxee, bi ñu fi ñëwee fekk nañ fi sunu mbokki jàngkat sëriñ Moustapha Diop, waaye ak mbooleem kuréel bi nga xamante ni mooy kuréelu kennal Sëriñ Touba Jaalibatu Maraaxib, ñoom ñëpp fekk nañ leen fi ak lenn ci ay mbokki taalibe. Ñu ngi sant bu baax di ñaan sunu borom defal na tawfeex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xam ngeen ni comme niñ ko waxee léegi, ba tey ñu ngi wéyal nekk ci bis bi nga xamante ni bisu xasida la, di bis boo xam ne ñu ngi ko tudde xasida gu am solo googu muy Sindiidi, muy bis boo xam ne ni ma ko woon soxna Codou Kandji moo koy taxawal ngir def ko muy waajtaayu màggalu Poroxaan. Xam ngeen ni ñu ko waxee nag, kilifa yu bare bare wax dëgg Yàlla ñu fekk leen fi. Gis ngeen ko jëmm ji nga xam ne ñoom ngeen jàkkaarlool mooy sëriñ Cheikh, sëñ Cheikh Abdou, doon doomi Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbacké moom sëriñ Fallou. Xam ngeen ni sëñ Mouhamadou Lamine Baara moom desatu ko wax kenn ci yoonu mbirit, mooy juróom-benneelu xalifa sëñ Touba, def fi liggéey bu rëy rëy. Waaye gis ngeen bi nu ñëwee fekk nañ fi sëriñ Mamour Sylla, moom it mu bokk ci ñi nga xamante ni ci waa kër gi lañ bokk, doon ay nit ñu am pësteef nga xam ci soo ba tey ñooy taxaw alxuraan ji. Bi nu ñëwee nag dékk nañ sëriñ bi sunu micro, ndax bis bu toll nii muy bis boo xam dañ koy defal seen maam ju tedd ja muy Soxna Jaara, waaye dëppee ko xasida gi nga xam ne mooy xasida ak Sindiidi. Képp ku ci ñëw rek am nga cër ci sëriñ bi. Saa su ne nag ni ma koy waxee, yéen da ngeen a bokk ci ñi nga xamante ni da ngeen di wéral waaye ak da ngeen di wane ñaan gi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa ñaanan, muy zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Kon Mbàkke, ban yëg-yëg nga am ci bis bii nga xamante ni ñu ngi koy defal sa maam ju tedd ja muy Soxna Jaara, waaye tuddi ko xasida googu nga xam ne xasida gu mag la, di xasida gu bari ay njariñ, muy xasida ak Sindiidi? Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di sant sëriñ bu baax a baax, sant sëriñ Tuubaa bu wér a wér, te di ñaan sëñ Sidi Moxtaar mi nga xam ne mooy ñu suñ sëriñ ñëpp, Yàlla bàyyi ko fi te mu yàgg fi lool, te lim naa lépp Yàlla mën ko mu àggale ko te kenn mënuñ cee man. Di siyaar, di nuyu tamit, di jiital nuyu bi tamit sëñ Abo Mbacke mi nga xam ne mooy suñu bunt ci sëriñ Fallu, ak Moustapha Mbacke mi nga xam ne sëñ Moustapha mooy suñu sëriñ diggante ak Alaaji Baara. Bis bi nag am naa ci yëg-yëg bu sori sama xol, ndaxte maanaam li sëñ bi wax rek, sëñ Tuubaa rek fi nekk, te sëñ Tuubaa lim ñu bàyyee te muy lu wér loo xam ne kenn du ko sikki sàkk mooy xasidaam yi. Kon nag ku bëgg a liggéeyal sëriñ bi, na nga na sëñ ma nekk woon di jàng alxuraan ak di bind mbindam moom nga xam ne mooy suñu njariñ fii ak fa nu jëm. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi defal dara sëñ bi, jiital ci alxuraan teg ci xasida yi, loolu dafa nekk loo xam ne jàpp naa ne loolu sëñ bi nangu na ko wér. Rawatina bis bii ci ko taxawal mooy soxna Koddu Kànji, di soxna soo xam ne li ma wax sànq rek, nit ku nekk fa nga jógee rek la fa nekk rek nga mën a wone. Koo xam ne fam cosaanoo alxuraan rek mooy seen kii, ba noppi wëlbatiku mu tënk boppam ci sëriñ bi, tënk ci njabootam. Kon nag nekk na bis boo xam ne ko taxawal war na koo taxawal taxawal bu wér, te soxna Jaara léppam lu mën a seede ba ma Yàlla booleeg moom yàgg na lool, waaye la ma xam ci moom mooy ak taalibe, sàkk lu baax, uuf ñëpp, te lu mu am bokkook ñëpp. Këram daaray alxuraan la, daaray tarbiya la, daara ñu jàng xasida la. Doomam yii kenn ku ci nekk rek boo ko ne jàkk aw meloom day dëppoog doxinu soxna si. Kon nag man damay sant suñu borom bu baax, di sant Sëriñ Tuubaa bu ma Yàlla dimbalee ba ma teew ci bis bii. Te xasida yi nga xam ne moom la tuddee bis bi, la ca nekk lépp maanaam bari na ba kenn mënu ko wax. Sëñ Fallu mi nga xam ne ñun mooy suñu buntu ci sëñ bi, ku xomu ku bëggoon xasida loolu, ku daan jëfandikoo la. Waaw, loolu nangu naa ko ci mag ñu ne sëñ Fallu ku xomu ku bëggoon xasida sëñ Sindiidi la. Te nit moom li mu bëgg fii bëgg ko fale, lu koy may mucc kese. Waaw, te yaakaar naa ne xasida ko saxoo da nga mucc fii, da nga mucc fa ñu jëm. Waaw, kon nag ñu ngi sant bu baax te di ñaan soxna si suñ borom yàggal taxawaayam, may ko wér, njabootam gi. Te njabootu soxna si du njabootu moom de, waaye taalib yëpp la.
Ndax ku mu gis boole na ci njabootam. Kon nag ñu ñaan tamit njabootam gii, Yàlla na leen Yàlla may kattan, may leen doole ba mën ko gunge ci liggéey bii. Ndax nit ku nekk loo def te liggéeyul Sëñ Tuubaa, maanaam sànni nga sa kattan. Nit nag war nga fexe ba nga xam ne sag dund, sag man, na ko Sëñ Tuubaa waxee, sa wërsëg, sa doole lépp da nga ko jox Sëñ Tuubaa. Te jox ci weesuwut dajale mbokk taalibe yi, leen fàttali kuy sëñ bi, leen teg ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wi nga xam ne ku ca jaar da nga ànd ak sëñ bi ca ba àgg suñu borom. Loolu nag ab taalibe nag loolu mën a jëriñ boromam. Kon nag bis yu mel ni daa nekk bis yoo xam ne yu war a bari la, ndax ku fi ñëw da nga fàttaliku sëriñ bi ci melo ñi fi nekk, da nga fàttaliku sëñ bi ci liñ fiy jàng muy Alxuraan ak xasida, da nga fàttaliku sëñ bi ci xéewal, ndax nit ku nekk ñaan nga Yàlla ami xéewal ba mën koo dimbalee say mbokk. Te ku fi teg teew xam nga ne ay xéewal a ngi fi, Yàlla na fi sax ci barke Sëñ Tuubaa. Sama kóllëre ak sëñ bi, Sëñ Xaadim mii mooy seere si. Xaadim mii doomam la, yëkkati ko teg ko sama loxo ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Ma fas yéene ànd ak moom ñu liggéey Sëñ Tuubaa, te mu ànd ak man tamit ci ànd bu rafet, te ci jëf ngir sëñ bi rek. Moo tax it maa ngi koy moom seere sama diggante ak moom. Di leen sant, sant sëñ Cheikh Anta Diop mii, ak sëñ Sylla mii, te di ñaan tamit seen jumtukaay yi, Yàlla Moussa Bichri nga xam ne nag tax mu jóg liggéey Sëñ Tuubaa, Yàlla na ngeen am kattan bu ngeen mën a ba ñëpp leen gis, ba ngeen di gindi nit ñi, leen teg ci li nga xam ne mooy li gën. Jërë ngeen jëf, sant nañu te Yàlla nañu ko fekkee déwén.
Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi nga xam ne yéen a safoo seen télévision Mafatihul Bichri. Xam ngeen ne ñu nga am mbégte bu baax ci bis bu am solo bi nga xam ne ci lañ nekk, muy bisu xasida boo xam ne Soxna Codou Kandji moo koy taxawal. Waaye xam ngeen ne na ma ko waxoon ci annonce ba, ànd koog mbooloo mi nga xam ni mooy mbooloom Jokkoo Kanzul Muhtadina, nga xam ne mooy mbooloo mi nga xam ne moo boole mbooleem daara yi ak daayira yi, rawatina ak jokko yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi ak ci région yi, ànd di taxawu bisu xasida yu am solo yi nga xam ni mooy xew ci biir dëkk bi ak ci biir réew mi, waaye ak ci région yi. Xam ngeen ni Soxna Codou doon kenn koo xam ne maanaam ku ràññiku la ci biir Kanzul Muhtadina, moo waral mboolem waa Kanzul Muhtadina ñëpp àndandoo ñëw yendu fii ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi koy defal Serigne Touba te di ko def ci xasida yi. Ñu ñëw fii nag fekk fi Serigne Yirim Aw, muy koo xam ni kenn la ci ahlu xasida. Kon Serigne Yirim, dañoo bëgg nga indil nu maanaam sa kàddu ci bis bu am solo bi nga xam ne mooy bisu xasida bi te Soxna Codou di ko taxawal, te yow nga ne ñëwal fi mboolem ahlu xasida yëpp. Bisimilah.
Jërëjëf Serigne Kosso Seye. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadim suñu yaakaar tey ak ëllëg, ñu ngi wax ci barkeb Seexul Xadim, barkeb Maam Thierno Birahim mi ñu bokk yaakaar. Xam naa nag ahlu xasida sax ñun ab tuut tànk lañ ci topp ci ginnaaw kilifa yi rek, waaye léegi rek matul 15 minute, Sëñ Aline Diop bu Muxaddamatul Xidma woo na ma léegi téléphone di wax yitte yu mu nekk, ba tax xëy na ci kanam tuuti dina egsi, waaye kon ñu wax rek ci turu murit yi fi nekk yëpp. Wax ji nag xam naa du bari, mooy ki ñu fi tax a daje muy Soxna Codou Kandji Maam Jaara mi nga xam ne moo woote liggéey bi ngir waajale ko Poroxaan. Waaye nag Sëñ Abdou Lahad Cheikh Abi mi nga xam ne kenn la ci njabootu Cheikhul Khadim it yendu sil ko ci këram gi. Soxna Codou nag duñ ci wax lu bari, ndax liggéey boobu nga wax léegi muy Kanzul Muhtadin te ñuy taxawu bisu xasida fii ci Ndakaaru ak li ko wër lépp, Soxna Codou lépp loo xam ne soxna yee ñoo koy saytu ci liggéey boobu, Soxna Codou moo ko jiite. Waaye nag buñ nee noonu la melit, maanaam xooluñu ko rek ñëw fekk ko ne ko jiiteel, ndax Yàlla dogal ñu dem ànd ak moom ba ci borom këram, borom këram xool mbooloo mi ne ko: mbooloo mi de ni ma gis ñuy doxe ni ba nga tàmbalee sab liggéey ba tey gisuguma ñu doxe noonu, dénk naa la leen, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana fa mu nekk. Ñu xam ne nag ba suñu baay bu baax la woon, ñu ngi koy fàttaliku waale ci bis bi. Soxna si nag moom ku ko gis rek xam ne ku bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa la. Mbir nag boo ci nekkee am ci pas-pas ak yéene ak fulla ju mat sëkk, dafa mel ni liggéey boobu Yàlla dala ci taxawu. Soxna si kenn ku ne xam na ne fii mu toll fi mu ne, ak ku fekke jataayam ak ku gis jataayam ak li muy liggéeyal Sëñ Tuubaa, nga xam ne lii muy def pas-pas moo ko lal. Pas-pas boobu nag murit yëpp ci la ñu war a tënku, muy xale, muy mag, muy góor, muy jigéen. Ndax kat dañoo defe ne woon jigéen mënta mel nii, waaye ku ne gis na Soxna Codou ba mu tàmbalee liggéey bi ba tey, ku ne gis na pas-pas bi mu ci am ak yéene ji mu ci am. Kon nag doy na kenn ku ne roy ci moom, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga.
Lépp loo nekk di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa daal, nga am ci fulla ak fayda, am ci pas-pas bu mat sëkk, ba nga xam ne ni nga bëgg mu egg fa, sëriñ bi ci boppam moo lay gàttanul boppam, jàppaleel la boppam. Ñun daal ci gàttal loolu lañ amoon luñ ci jottali. Xanaa di ko gën a santaat rek, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral cëram ak njobootam gépp, ndax lu baax li muy def mi ngi koy def, waaye da cee xiirtal ak njobootam ak képp koo xam ne yaa ngi ànd ak moom ci liggéey Sëñ Tuubaa. Ñu ngi leen di sant bu baax yéen waa Bichri TV, ndax it seen liggéey rafet na, fépp foo xam ne ñu ngi fay yëngu ci Sëñ Tuubaa, yéen a ngi ko ànd ak murid yi di ko yaatal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
إبراهيم يا الله، يا الله بالمصطفى سندي يا الله، وبخليلك إبراهيم يا الله، وبكليمك موسى صالح الخليل، وبشعيب.
ربيتني فلتواسه لي حنا وخدا بلا حساب وكن لي سهليني. حبوتني بلسي قد فاق ملبتي، فلتكفني كل حين من كل مرحل.
من بقى فواسل شهري وصل
مددي، وجل سكوري يبوس راورك الحين.
توجه لواسي ترجع من
أمالي ومن مقال وكل سوء تكفيني.
كفيتني سماء والعار ما
سقاب، وبالكتاب الذي أنزلت تسيني.
فجرنا بياما الغيب في
خلدي، وسم لساني من يعني أثاني. يا ربي صل بتسليم على سندي والآل ما صبيه ثم الحرامين. عليه صل وسلم بالكريم وهب. حبوتني بلسي قد فاخ من سم الحرانين. عليه صل وسلم بالجميع وخذ للبخيل على سيه تدم مثاني. بتايج لي ورود لكل ذي أسد مناسل بسينا نسير كمدهوني. أنت المجيب الذي نجيت من قراخ نوعا بفلك الناس منك مساني.
من قبل تأتي فكنت
لهم أليس جيب يا موتي من كل محالي.
كوين جميع الناس أهواء في
عباد يكون ورؤيا تخليني
لكن بكم سرمدا وجعل مصير يا سا
جوف الفرا للورى مثل المهرين.
صرفت جلمي يقضي الجميع
بكل وأتوسل بالممدوح في النون.
Ndax lu fi am lu ne rek mooma, waaye kàddu yooyu lu tax mu ne su ko ñàkk bañ a tudd lu jëm ci Sëriñ Abdul Ahad ak Soxna Koddu ak mboolem taalibe yi mu ko àndal, ndax lii lu kawe ci ñun la. Lu tax mu kawe ci ñun mooy sëriñ bi dey Sëñ Tuubaa rek a ko ñor, muy Cheikh Abdul Ahad Ibnu Sëriñ Cheikh Abi. Lu tax nag may wax ci kàddu yooyu door koy jox moom, ndax ñun ahlu xasaayit dara dañoo ñorul lu dul xaside Sëñ Tuubaa yi. Loolu bu ma ko waxee ci jotaay bii, muy magi taalibe yi fi ne ak tuut tànk yi fi ne ak soxna yi fi ne, ñépp war nañoo jàpp ne kàddu yi may wax ci kàddu waa ahlu xasida war naa doon dëgg. Lu tax? Ndax dañoo yàgg di dund ci xasida yi lu tolloog 40 at ba fii may wax ak yow. Kon lu may wax lu nekk rek ñoom war nañ cee xam dara. Waaye ànd ak Sëriñ Abdul Ahad mii, lu tax mu neex a àndal? Ndax daa bàyyi ak boppam Sëñ Tuubaa. Lu tax mu bàyyi ak sëñ boppam Sëñ Tuubaa mooy dañ koy tàmbalee ci ñun, ndax dama koy faral di wax nde mboolem kuy ànd ak moom kenn ku ci nekk da nga am sa wasila bopp wula doy nga jox ko sa bopp, wula doy ngeen ànd ak moom ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Waaye loolu it ànd gi ñu ànd ak moom ngir xasida ba ci suñuy wasila bopp dem na ba xam ne moom ci xasida lay dox, ba pare it mu dëggal ko. Ndax ñun moom ahlu xasida dara ñoruñu lu dul Sëñ Tuubaa ak xasaayid yi. Li may wax ñi waa ahlu xasida xam nañ ci dara. Dara lu ñu yëngal nag gisuma ko lu dul xasaayid. Ndax koo xamante ne lu jiitu nga ne ci muy metti nga ne ci ba tey mu jolli te kenn dootu ko mën a téye, ka mu fekkoon nga lang cee jàll nga. Li may wax ahlu xasida xam nañ ci dara. Daa nga dem barab ñu lay tuutal ak def lu ne, waaye booba ñàkk a xam xasida Sëñ Tuubaa la. Waaye tey xasida tey teraanga ji muy joxe ku ko xamoon jàppoon ko démb tey door a ñëw. Ndekete dañoo xamul woon ne Sëñ Tuubaa rek ay xasida yi, waaye xasida yi rek ay Sëñ Tuubaa. Ku mu fekkoon nga nekk ca rëcc nga, da ngay jariñu fii jariñu fañ jëm. Waaye loole it dañ ciy santaat Sëñ Tuubaa, ndax moom bu ñu wëlbatikoo rek gis ko ay atam bu ko taxut a bari lool, jëf-jëfam ak pas-pasam moo ko yeggale fii mu yegg. Du lu mu toog moo tax ma di ko wax, moo tax ma jiital samay wax ne lu ñu ñor lu dul xasaayit ñi may wax xam nañ ci dara, xasida rek a ñu ñor. Waaye kennal gi muy kennal Sëñ Tuubaa, kennal gi muy kennal Cheikh Ibra, kennal gi muy kennal ni xam ni Sëñ Tuubaa rek a fi ne ak xasida mi moo ko may lii mu am tey. Waa ahlu xasida nag ànd ceeg moom ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Du jóg ci bis bu set ak waxtu bu set mu ànd ak taalibe yi ba ci yoonam wi mujj. Ndax dafa ni ma kat danaa fi def weer woo xamante ne siyaare mbokki taalibe yi képp a ma tax a jóg. Ndax lu day ne bisub xasida ñoom ñëpp ñu bàyyi seen yitte ngir di sàkku lenn képp ngir ngërëmal Sëñ Tuubaa, te loolee Sëñ Tuubaa jaarale ko ci man. Kon loolee jaadu na kenn ku ci ne ma fekk la fa nga ne ma siyaare li ji la ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak xasida yi. Su ma juumul semaine bii la fiy def weer Yàlla, Daayira bu mu dem jàllaat ca wa ca des. Du noppalu guddi, du noppalu bëccëg. Lu mu am jox ko taalibe yi, lu taalibe yi am mu bàyyi ko ak ñoom, saxal ci ñoom yërmande. Di ma xamal ni ma lu ñu am nañ ko dimbalee ngir taalibe Sëñ Tuubaa yi. Li may wax, taalibe Sëñ Tuubaa yi xam nañ ci dara. Kon fi Sëñ Tuubaa bëgg taalibe féete ko fa moroomum taalibeem, jàpp naa ne Cheikh Abdou mi tegu na ci yoon woowu. Kon dañ koy ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral ko ak mboolem ahlu xasida. Loolee it nag dama koy sas waa ahlu xasaayid, muy jànkatu xasida yi. Li may wax ba tey dama koo xam. Waa xasida, dama bëgg ngeen ñaanal ko moom mu yàgg fi lool te wér, te mu bañ a am ndog nag, te xam naa ne du ko am sax, ndax ki muy liggéeyal la tax. Ndax nit dina am foo xamante ne bu fa tollee ci xasida yi, moom ak boroomam rek a koy xam ak Sëñ Tuubaa, ba lu mu wax rek Sëñ Tuubaa mën na ko cee fekk. Moo tax loolu dama koy bàyyi waa ahlu xasida, ndax li may wax ñoom xam nañ ko. Moo tax ma bëgg moom ngeen ñaanal ko mu yàgg fi lool te mu wér lool, te fii mu jëmale waa ahlu xasida sama borom yeggale ko fa. Ndax loole it nag la tax ngërëm loolee dab ñu day mat di leeral. Ndax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara wax dane liggéey boobu ngeen di liggéey di xasida, bu ngeen ko defee te ànd ko moom di ngeen ci am ngërëmal Sëñ Tuubaa la wax. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ma wax lii. Sama seede waxtu timis ba ñu jullee gee ba noppi, may siyaare sama mbokkum taalibe ñu naan Yirim Aaw, ñuy waxtaan ci xasida yi. Bi ñuy génn la téléphone bi sonné, ma décroché muy moom, mu ne ma man mii la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Cheikh Abdou moo ma jox sa numéro. Cheikh Abdoul Ahad moo ma jox sa numéro ne naa la woo ngir ngeen ànd liggéeyal xasida yi ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Lii la ma Cheikh Mouhamadou Lamine Bara wax. Daal cay teg ne na nga ko wax mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yi, mboolem jàngkatu xasida yi, mboolem kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara day moo wax lii, te danaa ko fekki, te dañ ne lu waay wax bu ëllëgee di nga ko waxaat. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara daal ciy teg ne Sëñ Abdou, bu ngeen ci noppee de di ngeen ci am ngërëmal Sëñ Tuubaa la ma wax. Yaakaar naa kuy wut ku ne ngërëmal Sëñ Tuubaa moo la bàyyi fa nga ne. Waaye nag ginnaaw biñ ko amee ba pare ak liñ koy niñ koy bëggee ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ñu wëlbati ko joxaat ko Cheikh Ibra Fall na mu goree woon ànd ak Sëñ Tuubaa. Su ko neexoon yeeweeku te dara du ko ci fekk. Loolee mu defoon nag ci diggante moom ak boroomam muy Sëriñ Tuubaa moom Cheikh Ibra, noonu la ñu mujj wëlbatikoo jëlaat ngërëm loolee dëxëñaat ko ci biir Sëñ Tuubaa ànd ak moom ba ëllëg yowmal xiyaam ci kanamu Sëñ Tuubaa. Yaakaaruñ dara ba ci moom, gëmuñu kenn ku dul Sëñ Tuubaa ak xasaayid yi ak taalibi Sëñ Tuubaa yi. Kon loolu day mat di wax ci mbooloo mi nga xamante ne moom la ñu àndee ak moom. Soxna Koddu it ni mu ànd ak moom génnul lii ma wax. Day liggéeyal Soxna Jaara ba yegg fii mu yegg, di dox ba dajeeg Sëñ Abdul Ahad, seeni mbir dëppoo mu ànd ak moom fas yéene liggéey ak moom ak mboolem waa ahlu xasida. Kon nag ku mel noonu ànd koog kuréel Sindiidi, ànd koog yeneeni kuréel yi nga xamante ne mënee su leen a bañ a tudd te ñu ne fi, ànd koog waa Kanzul Muhtadin ci njiital Yirim Aaw ak yeneeni dayra yi nga xamante ne ñu ngi fi. Sëriñ Touba Cheikh Ibra Fall moom seere na ni àdduna bi ñu ànd ak Sëñ Touba ak Cheikh Ibra ci jëmm ji toog muy Sëñ Abdul Ahad, Sëñ Touba moom nangu na ko moom. Kon damay gàttal foofu wax ji jox ko moom mu yeggale, waaye li wér te wóor mooy du ñu teg suñu tànk fu dara newut. Sëñ bi dimbalee nañu loolu, suñu tànk fu dara newut duñ ko fa def. Du ñu ànd ak koo xamante ne àdduna rek ko tax a jóg, ndax lenn lu ci nekk xam nañ fi ñu koy wutee ba am ko. Dëkk ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, màggee ci dëkk bi, xam li nit ñi xam, ñu ne ko fa ñukk topp Sëñ Tuubaa di wut ngërëmam. Ku ñu dem ba topp ci si ginnaaw di ànd ak yow, war nañoo xam ne Sëñ Tuubaa kese nga. Loolu laa bëgg mu wér taalibi Sëñ Tuubaa yi. Kon loolu la ñu ànd ak Cheikh Abdou mii. Ni may tëjee nag moo di ahlu xasaayit, ñaanal leen ko mu gudd fan te wér. Waaye loolee it nañ ko jëlaat jox ko kii fi nekkal Sëñ Tuubaa muy Sëñ Sidi Muxtaar. Yàlla guddal fanam te wéral ko, ànd ko njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp ak sëti Sëñ Tuubaa yi ak mboolem waa ahlu Baay Fall, jiital ci Sëñ Cheikh Jëmb Fall. Yàlla guddal seen fan te wéral leen ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba.
وكل سامت وكل ناطق وكل مارق وكل طارق وكل أرضل وكل فاضل وكل قاهر وكل صائل وكل طائر وكل ماسي وكل خامل وكل فاسي وكل هاسد وكل شاني وكل جبار وكل جاني. ونجني يا من تعالى يا مجيد من شر جن مع شيطان مريد وشر ذي القرب وشر الناء والهر والبرد والشر الماء. وسودني وأيدني أباد وطهر القلب وصحه الجسد وهب لي القيام في الليالي وسوم في النار بالإكمال وقليني من الرسائل وكن مجملي بالفضائل وزك لبي وافتح الرب ليا فتى مبينا لا يرى لمثليا وليا وزاخة ونورا وفي الصراط يسر المرورا وهب لي الذكر بشكر كل حين وعدني من جملة المقربين ولا تسل يا مالكي دليلي وعذبني وكن خليلي وعلمني من لدنك علما حتى أسيرا راسقا قدما وكن معيني على الشيطان والنفس والقلق مدى الأزمان. ومسكن جعل مسكن الغفران والرشد والعرفان والرضوان ودار إخلاص وصدق ووراه ودار سنة ومن جم بداع. واجعلوا دابا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. واجعلوا مسكن خروج من ظلم للنور واكف عنه كل ما ظلم. واجعلوا دابا مسكن اتباعي لسنة الله مسكن ابتداعي. واجعلوا يا رب يا أبا مسكني في أرضنا لك وللماح السني. والتام داري عن الفجور والفسق والباطل في الدحور. وانفي الوباء والبلايا كلها هنها والطيب شربها وأكلها. واجعل حريمنا حريما آمنا وكن بحفظه كفيلا ضامنا. وجلوب لها الخير من الجهات الشط واكفها عن الآفات. حطني عن الشيطان يا جليل ومسكني وكل ما أعول. يا الله يا حفيظ يا ذا الأمر يا فائق القلق معا بالقهر. نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة نبات. وهكذا دنياي ما أخرايا ففيهما عن اسرف الرزايا. واصرف عذاب النار عن جملة من بي تعلق من أبناء الزمن وجملة الإخوان من أقاربي في الطين أو في الدين والأجانب. فليكن حسنا ودابا يا سماد تولني ولا تكلني للأهاد. ورام جميع المسلمين أبدا وصلي وسلم من سرمدا على محمد وسيلتي لك ولي حسن الختام عندك. ولتصرف الصلاة لسابا عن آله وهب لي الإجابة.
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi fi toog, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen baalu àq te di leen baal àq.
Nuyoo bi nag ñu ci jiital soxna Koddu Maam Jaara ak waa daayira Maam Jaara bi mu àndal liggéey bi yépp, wàcc ba ci waa ahlu Sindidi. Suñu tànk ñëw fi nag tànki kóllëre rekk la, ngir ñu gis ci moom pas-pas ak bëgg sëriñ bi ak xër ci ak fonk xasida yi ak liggéeyam mu jaarale ko ci xasida yi ak soxna Jaara. Loolu lañ xam ci moom, moo sabab suñu kóllëre ak moom ba yi yëpp ñu defe ko nii. Te kóllëre googu it Sëñ Tuubaa rekk a tax ñu fasante kóllëre gi, waaye ndax moom dong nekku fi, bare na buntu kër yu ñu fi romb noonu nga ko waxee, waaye am na ñoo xam ne jëralul ma jóg man, am na ñoo xam ne sama tànk maa ko moom de, fu ma koy jëmee dama koy xam. Kenn ku may nattable sa pas-pas ci Sëñ Tuubaa nga jaral ma jóg du am, xalaatuma ko, naa toog rek du ma la wax dara, waaye doo ma jëral jóg. Képp koo xam ne xam naa ci yow pas-pas ci sëriñ bi nag, foo ma woo lu mu sori sori danaa fa ñëw, ndax yëkkati woo ma Sëñ Tuubaa tax ma jóg. Waaw, ndax damaa xam ne bu ma ñëwee it ak fayam rek laa ciy séentu, xooluma ci coono yu metti, léeg-léeg sax ñu yërëm la ci coono, waaye Sëñ Tuubaa xam ne duma ko yëg sax, ndax Sëñ Tuubaa rek tax ñu di ko def. Kon moom ñu ngi leen di seereel ne pas-pas boobu rek lañ gis ci moom, tax ñu jàpp ko bu wér a wér. Ñun bëgguñ kenn, Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg. Képp ku ñu xam ci yow ak bëgg sëriñ bi, ñu bëgg la. Dañuy wax ne ab jullit deesu ko bañ, waaye man sama jëmmi bopp ku bañ Sëñ Tuubaa bañ naa la man, foo mën a doon. Waaw, Sëñ Tuubaa moom dañ ko yëmalewut ak dara, luy dendandoo moom sax ñu bañ la far. Waaw, ndax ñun xooluñ kenn, Sëñ Tuubaa la ñu xool, yaakaaruñ kenn, moom lañ yaakaar. Ndax buñ jàqee moo ñuy dimbale, yowmal xiyaam moom lañ fa yaakaar. Keneen kuñ koy gam-gam leen dañ lay nax dong. Kon foofu rek lan jëm, lëmmal ko. Leneen it yitteelu na Sëñ Tuubaa seere na ne toog di ñaan dara lu jëm ci suñ bopp, muy gudd fan ak muy leneen ak leneen, awma jot gi sax. Suñ boroom moo wax ñaan leen ma, ma may leen, waaye damaa bàyyee sama bopp ak sëriñ bi rek. Lu war ci man rek sëñ bi dana ko def. Bu dee faatu ragalunu ko, saa bu waxtu jotee danañ ko def, kenn du ci mucc. Te buñ ko defee Sëñ Tuubaa rek lañ fay dajal. Niñ suñu rëddi baaraam yi leere ni lañu leere, loolu nattabliwuñ ko. Mëtta daw, mëtta wattandiko, saa bu agsee rek dana ñëw. Leneen looy sàkkoot lu mën a doon, bàyyeel sa bopp sëriñ bi rek. Bu dee lu war a am ci yow rek sëñ bi dana ko def. Bu dee lu wërta am ci yow, jërul sax nga koy jéem a bëgg. Ab xol mënta bëgg Sëñ Tuubaa di bëgg leneen, jéemuloo bëgg leneen lu dul sëriñ bi. Du dara nag, du daray àddina lu fees suñu bët amut. Mbiri àddina suñuy ñoroon xam nañ bu baax a baax nañ koy wute. Ñii ci yëngu daqunu ko, ëpp nu connaissance bi, xam nañ ko, dañoo jugut ngir wut ko. Suñ ko wutoon am ko, wutunu ko. Damaa jomb yëkkati sama tànk di seeti sax ñenn niti àddina yi. Man loolu dama ko rus ci sama xol. Day am ñoo xam bu ma jataayoo ak ñoom sax damay xaw a am complexe ci sama digg ak Sëñ Tuubaa, ndax màcc gi xaw a màcc jëm ci àddina. Damay wattandiku yu baree bari, ndax jomb naa ëllëg ngay dajeek Sëñ Tuubaa fekk def nga loo wërta def. Xooluma lu neex nit, xooluma lu naqari nit, mbégteem sëriñ bi rekk laay xool man. Ku ma mere yaa xam, bu ma àddina sépp meree yéen a xam, sama yoon nekku ci. Man na sëñ bi bég ci man rek, loolu laay sàkku. Fa su ma naree mooy ndigalul Sëñ Tuubaa, loolu faatu benn yoon moo ma ko gënal.
Ñaanuma Yàlla mooy ndigalul sëriñ bi. Lépp loo xamante ni sunu borom nar na ma koo jox te duma ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bu ma ko am. Soxlawuma dara man lu dul sëriñ bi. Kon nag yéen ñi nga xam ne da ngeen di dox di jëm ci xasida yi, loolu rek mooy sababus ñu fonk leen, bàyyi leen xel, ndax xam ne Sëriñ Tuubaa rek ngeen dëmmal, Sëriñ Tuubaa rek ngeen bëgg. Yoonu sëriñ bi nag boo ci jëmee, pakk yi bare na, yiy nuruy pakk dafa bari, waaye bul tiit, dara du la ci lor, ndax boo doxee jëm ca yu bari dana la kar ngir gàllankoor la, ngir bañ nga àgg ci sëriñ bi. Waaye yow na la sëriñ bi rekk yitteel. Bu boobaa boo dikkee ba gis lu la war a gàllankoor, sëriñ bi mooy téye ci say mbagg, jël la foofu nga weesu foofu dem. Waaye nag boo amee daray bëgg àddina ci sa xol, wala nga am leneen loo yëg lu dul sëriñ bi, sëriñ bi dalay bàyyi la nga dajal gàllankoor la. Waaye bu boobaa yaa tooñ sa bopp. Moo tax Yàlla na suñu borom defal xolub ñuy dund Sëriñ Tuubaa kese kese kese, du raxul dara, te bañ di ko wax rek te bañ koo jëfee. Yoon wu metti ngeen jaar, ñi leen di ŋaañ ñi bari na, di leen dëkkale fu ngeen dëkkut, waaye yooyu yëpp da ngeen di xam ne bu ngeen nekkoon ci ay caaxaan kenn du leen tudd, kenn du leen faale, duñ am ci yéen soxla, dañuy wëlbatiku di leen reetaan, ndax saytaane bëgg na ci yéen ba pare. Waaye nag ñàkk gi ngeen ñàkk a nekk ci loolu wan ko ginnaaw, benn saytaane du bëgg ci yéen, ndax li mu bëgg ci yéen amu ko. Ñeneen ñi nga xamante ni tamit noonu sëriñ bi lañ, da ngeen leen di déranger, ndax xam nañ ne xasida yi fii ak yéen a ngi koy jàng di gën a bëgg Sëriñ Tuubaa, te mënuñ duñ ci mën dara. Ndax ñoom dañoo gëm ne ndaw ñi ñooy màggi ëllëg, ndaw ñi ñooy màggi ëllëg, génération bii ngeen fi gis ëllëg ñooy doon màggi yoon wi. Bu fekkoon am jikko yu nekk ci ñoom wala ñuy dund lu doonul sëriñ bi, kon buñ màggee mag ñu doy waar lañu doon. Looloo tax lépp Sëriñ Tuubaa fàggu ko, te ci xasida yi la ko def. Ndaw ñi daanaka ñoo ëpp pas-pas mag ñi, ngir durus gi ñuy durus xasida yi. Mag ñi yóbbu luñ leen dara, fu mag ñi teggee seen tànk ñu teg ko, ndax loolu bëgg-bëggu sëriñ bi, ndax ëllëg ñoom ñooy doon ay mag. Bu boobaa ñoom ñooñu tamit seeni doom ak seeni sët dañ leen di gàcceel rek, fañ tegoon seenu tànk fu ko raw lañ koy teg. Mbirum Sëriñ Tuubaa buñ nee la kanam la jëm du waxi kese, danga koy xool di ci teg sa bët. Su ko defee nag ñun mag ñi àndoon ak sëriñ bi ñooy suñu royukaay ci sëriñ bi, niñ jàppee woon sëriñ bi seen pas-pas. Waaye nag durus gi ñu durus xasida moom lu Sëriñ Tuubaa def la, waaw, ak fàgguteefam la, am jël lu baree baree bare secret yu bari daxañ ko ci biir, nga xam yow la ngay jàng rek mu di la solo. Waaw, waaye bul jéem bëgg dara nag, bëgg dara da lay gàllankoor. Bul bëgg dara. Kenn ku ne nattal sa bopp, bu fekkee muy soxna muy doom, bu defee jeexit ci yow rek sa bëgg Sëriñ Tuubaa des na. Sëriñ Tuubaa kese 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 da nga koy dund di bég, nga wéet nga wéttaliku, laneen mënatul am place ci sa xol. Kenn ku nekk nag nattal sa bopp boo wéetee ba xam fu Sëriñ Tuubaa toll ci yow. Yàlla na Sëriñ Tuubaa gën a dimbale ñu bañ a bëgg dara dara lu dul moom. Waaye li leen di wax rek mooy góorgóorlu leen bu baax rek, te xam ne yéen a ngi ci aw yoon, bu leen ko wàcc, bu leen ko wàcc. Noonu Sëriñ Tuubaa yi leen di jéem a fakasal, ñoom ñëpp dañuy dee par benn rek ba jeex kese, duñ leen mënal dara. Coow yi lu mu bëri bëri dem leen rek, kenn du gis ñun la ki ab jàngatu xasida la ci xasida gi la jébbalu, amul. Ñëpp am sëriñ, dañoo jël xasida yi di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Loolu dong ci ngeen nekk. Man de mosaguma gis ku jébbalu ci xasida, te saa su ma ko gisee ku mën a doon, boobaa danaa wax ak yow la mar a wax ak yow, boo defee baax na, boo defut yaa xam sa digg ak Sëriñ Tuubaa la. Waaye nag yooyu yëpp yi ñu ciy wax yëpp daal ñun gisaguñ ko ci benn kuréel. Kon kenn ku ci nekk nga gën a saytuwaat sa mbooloo bu baax a baax, te xam ne ab sàmm nga ci seen biir bu Sëriñ Tuubaa di sàmm lool. Dara lu dëppoowut ak mbirum Sëriñ Tuubaa bañ cee dugg, ndax ñi jóg ngir bëgg a ruur bari na, waaye fexe leen ba bu leen may buntu bu ñu am ci yéen. Kon képp ku fi teew ñu ngi lay ñaanal nga dajee ci ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa, suñ borom saafara lépp.
Te defal leen kenn ku ci nekk li mu bëgg. Teewal ñu fi ay déwéni déwén, barkeb Sëriñ Tuubaa. Jaa ngeen jëf, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه، وتقبل مني قولي تائبا إليك بأستغفر الله به. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب. سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي. تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن دمائر. غافر لغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي لكشف العلوم النافعة واجعل حياتي من شقاء مانها. اكشف لي الأسرار والغوامض يا خير من كشف سرا غامضا. لجمع جميع ما تفرق لدى خطي من الخير وسف الخلدا. لي قل لدى تفكر العظم يا ربي بكم ولتعصما قلميا. هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة. بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وتنل آياتي. هب لي كوني بشر كل من يتوب ولي ظواهر أبي مع الغيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه وهو جل غافر الذنوب. أيا لطيف يا خبير يا عليم اغفر لعبدك المقبري يا حليم. وتب عليه ما له سواك من يرتجي هنا ولا هناك. ولا تواخذ عبدك اللئيم بلومه إذ لم تزل كريما. يرجوك أن تديم ما أسبغت من نعم عليه قد أنعمت. لا تهتك الستر الذي سترت عيوبه به فيحوي المقت. واستر عيوبه غدا ربي كما سترته فضلا هنا وكرما. واجعل من عبادك الذين صلح أمرهم فشادوا دينا. واجعل ممن من عذاب يامنون ولا يخافون ولا هم يحزنون. ونجه ثم اهده واهد به وعافه ومن تعلق به. وكل مؤمن وكل مؤمنة وكل موقن وكل موقنة. لو لم تكن أكرم من كل كريم أو لم تكن أرحم من كل رحيم. لما سترت وصفي القبيح عن الورى وعيبي الوديح. لكنك الكريم والعليم وساتر الغافر والرحيم. لك إلهي الحمد والشكر معا بلا نهاية على ما وقعا. وصليا يا ربنا وسلما على الذي قد فاق كل من سما. محمد الواقي من الملامة من حبه زادي إلى القيامة. وآله وصحبه ما نلنا حسن الختام بالأسامي الحسنى. يسر لي ميسر عسير ما اختاره لي بلا مسير. ولا العين لسواي مدبرا بما على ظهري يدوم دبلا. مع توجه مكاره ليا باق هبا بذكره وهو ليا. عنه رديت وهو عني رادي بلا مكاره ولا أمراد. رد لغير جهة الشيطان من طيب الممر والأوتان. فر لغير جهة العين يسوقه لغيرنا المعين. هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت ذنوبي. توفيق هاد قاده إلهام قد أبديا لي ما له البهام. بدت لي اليوم برب الغياب أعاذني ممن قلوا وخيبوا. لا يتوجه لناوي مرعب أن امهت مكاره والتعب. سعادتي بغير محو كتبت، وكوني العبد القديم قد ثبت. شكر لي ميسر العسير، ما اختاره لي بلا مسير. شكر لي ميسر العسير، ما اختاره لي بلا مسير. غفرانك اللهم في ذا اليوم حتى أكون كخيار القوم. فتحك في ذا اليوم يا فتاه، بجاه من سماته مفتاه. وسيلتي محمد وسلم عليه بالتسليم واشكر كلي. رجوت معك عيوبي أني مع قبولك فعالي مني. وجه لي الغفران والوداد، وهب لي التسخير والأمداد. دعوتك اللهم وحدي وحدك تحت شجيرة فانجز وعدك. وسعت بالوعد الذي منك بدا، يا خير من عبده من أبدا. دعائي يستجب وسلم بالسلام على محمد بكل يا سلام. انظروا بربكم من العين، فالله خير حافظ معين. إلى الإله تجيء بالتوبة، يأس عداكم منكم بخيبة. من دان بالإيمان والإسلام وكان بالإحسان ذا إتمام، شفي من كفر ومن تفسق وشرك عبدا للجنان يرتقي. هدى الإله في ذي الأشياء، من هذها عصم من شقاء. دوام ذي الثلاثة سادة، جامعها ينال خرق الآدة. نفر الحقائد خروج القلب من كل كفر مؤمنا بالرب. الفقه نفه سلام السعي ظاهر بلا خطأ وغي. بركة الإحسان إصلاح الجميع، به يفوز بقبول المطيع. كرامة الولي أن لا يعصيا في ظاهر وباطن إن عصيا. كرامة الولي أن لا يعصيا في ظاهر وباطن إن عصيا. رضوان من ليس يزال أكرما، فجاء من أراه وكرما. ميلوا بما ذكرت للإله كما به جاء رسول الله. ميلوا بما ذكرت للإله كما به جاء رسول الله. بان لأهل الكشف والسعادة أن النبي هذا خرق العادة. شكرت ربي عليه بعد حمد يدوم وأنال سعدا. أشكره على دوام العافية ولي يكون خيورا سافية. ربي هب لمن تعلقوا بيا سعادة ولي خلد حبيا. أجب بحق وجهك الكريم وزد لي العلم مع التكريم. تواب تب على مريدي معا ولهم الدارين خيرا إجماع. تواب تب على مريدي معا ولهم الدارين خيرا إجماع.
يا الله بالمصطفى سنديد يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله وبكليمك موسى سالم قدير وبشعيب وإسماعيل يا الله وبسليمان يونس اليسعين وزكريا يا هدى يا الله هارون يوسف إلياس ودمادا هدى وذي الكفل سالوت يا الله ويوسف وبيس حاخ وخيرهم من أنبياء ورسل لك يا الله وبالملائكة ثم سافتيهم جبريل ثم بميكائيل يا الله وسايب نفخيس رافي لقابدي أرواح الخلائق عزرائيل يا الله وبسابتي ثم الأولياء معا والعاملين من الأهباء يا الله وبصديق وبالفاروق ثم بذ النورين ثم أبي سبطين يا الله بمالك سلماسا يا سافي يا بي حنيفة أحمد المحمود يا الله باللوح والقلم المحفوظ ثم بعرشك العظيم وبالكرسي يا الله وبالقرآن وبالتوراة ثم بما داود جاء به والروح يا الله بلغ صلاتي وتسليمي عليه له والآل والصحب والأزواج يا الله. وأسبلنا علينا رب عافية وهب لنا القصد في الدارين يا الله. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للسالين من الخيرات يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زلالا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. وقبلا كل ما ننهو ونقصد وهب لنا كل ما نختار يا الله. ورى لنا كل ذي سحب وذي هران وياسرا كل ذي تعسير يا الله. طول لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. ودمرا كل داء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. وكلنا حاسما من كل مهلكات ونجنا من بلاء يا دهر يا الله. وآفة آت مع غصة محان زلزلة شدات والفقر يا الله. إعانة قلات مع ظلة غضب وفاقة عطاش والجوع يا الله. والذي والوباء والأرق ما غراق وأنا بن كربة نقام دلالة عراج والغم يا الله وآمد وقال يا ضالة سلال والمسخ والقصف ثم القصف يا الله وخلة مهجون من علة مرض ثم الجزاء والنقصان يا الله ومن قبيحة دنيا ثم آخرة ومن فضوحهما يا الله يا الله يا من على كل شيء قادر وعلى العرش العظيم استوى بالقهر يا الله لا زلت قاسم متاوى بأنواع المركز رنت يا الله وتوبة قبلت مهميكنة رفيعت مع زوجة صلوحات بالدين يا الله وكم سلانا من شر ذي حسد مع الشر فم وشر العين يا الله وشر سير وسر الخلق سهيم مع جنهم وداوى تسم يا الله فلا تكلني إلى نفسي فاهلكاكم مجيبني حيثما أدهاك يا الله وجالساني وقلبي ذاكريك معا عند الممات مع الإيمان يا الله سبيل يقيني يا في قلبي بلا وجال حتى أحب لقاك الحق يا الله ولي الموت راحات ومفرحات من كل شر وكرب ضاق يا الله وفاسري الجسم سر فارقاني في القبر لا تبليا الدهر يا الله وكن نسيري أنيسي حينما دفنوا جسمي فصرت وحيدا سمي الله. وكن نسيري أنيسي حينما دفنوا جسمي فصرت وحيدا سمي الله. لا تدممن معي ما قد يروعني، بل اكفي كل ما أخشاه يا الله. ونجني وجميع المسلمين معا، ونج والدتي آمين يا الله. واغفر لنا ولها واستر مائبنا، والطف بنا وبها في الحول يا الله. هذا يا وصويا نرى من فما لنا سواك وأنت البر يا الله. في برزخ ما قبر كلها وزرا ومن كروب وخوف نجي الله. لا تعتبرها بما ليست بقادرة ولا تخيب رجاها فيك يا الله. وأسقنا ماءها من ماء كوثر من اخترته من جميع الخلق يا الله. من كان يرسد ذا خير ويهلك ذا كفر وينصر من يخشاك يا الله. محمد مزكأ الأخيار قائدنا لجنة الخلد يوم الحشر يا الله. عليه صل وسلم دائما أبدا ومن قفوا ليوم الدين يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
هاجت قصائدي قلوب الحملات للعرش وهي بشر.